نون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه وبعد. Mbokki jullit yi, ginnaaw sant borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dañu dikk ak yéen ci benn waxtaanu diine ci tomb boo xamante ne ni tomb la bu ñeel jullit ñi ci tawxiid, suñu mbokk jullit yi ci tawxiid. Fas ko yéene dippee ci téere bi ñuy wax al usulu salaasa wala salaasatu usul bu Seex Muhammad Ibnu Abdul Wahab, te di ci waxtaane ci sharxa bi nga xam ne borom xam-xam bu mag bi ñuy wax Muhammad Hasan moo ko sharxa. Usulu salaasa boobu nag Seex bi taalif ko dafay mu jaddit bu mag si jamonoom, doon leeral tawxid. Moo tax comme dañ ci bëgg a waxtaan, ñu jël ko lenn ci ay tombam rek pour waxtaan ci ak suñu mbokki jullit insha allah. Moom buntu bi nga xam ne moo jiitu ci usulu salaasa bi nag ci lañ bëgg a wax, moom dafa làmboo ñeent ci ay masala. Buntu bi nga xam ne ni moom mooy bu ñaareel bi dafa làmboo ñett ci ay masala. Bi mu paree ci ñetteel bi nag muy wax mafhumul ibadat bi, maanaam déggin bi jaam bi war a am si jaamu borom bi subhanahu wa taala, lan mooy wala boog lan mooy jaamu borom bi subhanahu wa taala. Mbokk yi, seex bi mu ngi wax ak ñun ne nañu xam te yëg ne yal nañu ànd ak bo ngërmande borom beeg yërëmandeem, nekkat ci ñun jaam ñi di jullit ñi dafa war ci ñun ñu xam ñeenti masala yi nga xamante ne nii mu ngi ciy wax ak ñun. Ndax kat bu ñu fàtte ne jaam bi moom lu mu mun a am ci dundam te amul tawxiid bu baax, bi maanaam pas-pas bu baax, amul dara ci kaw suuf, te it sax da koy xañ amuk lislaam. Mbokki jullit yi, bu ñu fàtte ne pas-pas bu baax di tawxiid, wéetal Yàlla borom bi subhanahu wa taala, moo sañ ci suuf. Suñu bàyyi aadama bi ko borom bi subhanahu wa taala wàccee ci kaw suuf, moo nekk li nga xam ne mu ngi ko doon dund, mu ngi ko ci doon dund ba ci suñu yonente bii di sallallahu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lii nga xam ne mooy lim doon dund moom la ci gàttal ci tënku yonente yi salawatullahi wa salaamu alayhim ajmain ci kaw ba ci ki ci mujj ñëw. Tawxiid boobu lañ daan woo xeet wi fu ñu mës a toll di ko njëkkee nag, di ci sonn, di ko sonnee lool. Tawxiid boobu nag kenn ku ne si ñun dafa war mu xam ko. Xam nga nag mooy jàng téere borom bi subhanahu wa taala di alquranul karim, muy xam Yàlla. Kon loolu da nga ciy déggee ne xam Yàlla te nekkul jàng alquranu borom bi subhanahu wa taala, kooku ku mën a doon bu ne xam na Yàlla, dañ koy wax ne na daw jàngi alquran doo ko xam Yàlla, waaye xam Yàlla moom mu ne su ko def ci lu dul alquranul karim. Boo ca jógee nag nga nekk ku xam njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di sunna si nga xamante ne nii moom la leeralee alquranul karim. Ndax bu ñu umpule ne ku dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo la gën a xam alquran ak sunna. Moo tax mu ne sax ci benn hadis ne jox nañ ma alquran ak lu mel ni moom, bi maanaa lu ñëw di ko leeral muy sunna ni mu ko leeralee ci biir ay waxam. Kon loolu li ñu ciy déggee, jaam bi moom war na lagg gaaw dem jàngi alquran pour xam borom bi subhanahu wa taala, waaye it xam sunna yonente boobu sallallahu alayhi wa sallam pour xam fi muy teg tànkam. Bu ko defee dana waral ñu nangu ak jaamu Yàlla, ndax da koy teg ci xam-xam bu gannaaw bu sellalee yéene ba jëf ya. Kon bu ca loolu bu paree ca loolu itam dañuy gis ne dafa nekk ku war a xam diine islam ji nga xam ne moom lañ ko jëlalee ca borom bi subhanahu wa taala, indil ko ci kaw suuf, ki ñu ko indil di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye itam nag da nga koy xam ci xamuk addil la, bi maanaa loo ciy wax da ngay wax ne aaya baa ngi nii wala hadis baa ngi nii, muy tegtal, loolu la ñuy wax addil la. Ñaareel bi, soo amee xam-xam boobu ba pare nag nga nekk koo xam ne xam-xam boobu da nga koy fas yéene jëfee. Waaw, ndax xam-xam boo xam ne àndul ak jëfee moom, bi maanaa dafay mel ni xam-xamuk neen. Kon ginnaaw bi nga sàkkoo xam-xam boobu nga xam ne xam nga ko muy alquran di xam Yàlla, waaye xam sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xam diine islam bii ci tegtal ci àddina la. Ñaareelu tomb bi dafa war a nekk loo xam ne da nga koy jëfee.
Jëfee ja nag nekk li gën a amati solo, ndax xam-xam bu àndul ak jëfee moom du xam-xam. Ñetteel ba nekk loo xamante ne nii soo ko xamee ba pare nag di ko jëfee, da nga ca war a nekk ku ciy woote. Woote googu nag, mbokki jullit yi, moom mooy mbir mi, ndax bu ñu umpale ne woote ga dafa am yu bari yu mu làmboo. Ndax ci jamono bi nga xam ne yaa ngi koy woote, lu nekk ci nga koy gis, ci nga koy dégg, ndax da ngay woo ñoo xam ne xamuñu loolu wala miinuñu ko di dégg, ndax bakkan li nga leen di wax dafay woroog moom. Ko defee ñeenteel ba ci ponk yooyu ci masala bu njëkk bi, day laaj nag nga ci ànd ak muñ gu dëgër ci lan, ci lor yi nga xamante ne nii day jógee ci ñi ngay wax ne kaay leen ñu topp lii Yàlla yónni ñu yónni si ñun ab yonent ne ñu topp ko, jaamoo ko ko. Seeni bakkan di leen wammat ak seytaane ak àdduna, ñu miin lool lool, ñu miin loolu lool, xam loolu lool, nga bugg leen ne nañ leen dévier ci loolu, indi leen ci lii Yàlla ko yonentam jàngale ñu war ko topp. Yow moomu da nga dégg lu nekk, da nga gis lu nekk ci ay pexe ki jëf, waaye nag lépp lu la ca mën a fekk loo war a muñ la, te xam ne nii ñi la fi jiitu woon indil la ndonu gi nga jot tey ba koy jaamoo borom bi subhanahu wa taala, lu ñu ci dajut amut. Kon yow mi nga xam ne da gannaaw bi nga xamee ne jullit nga, xam nga xam-xamu lislaam bi pour xamee ko sa borom, xam yonent sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam diinay islam bi ci tegtal ci wóor, ba pare nag fas ko yéene jëfee, fas ko yéene nag di ca woote, te fas yéene nag di ca muñ lépp loo xam ne nii lu la cay fekk ci ay lor la. Bu ko defee jullit bi dafa war a gànnaa yooyu loolu, te xam ne mbokki jullit yi, woote ci lislaam dafa ànd ak muñ, wala boog dafa war a ànd ak muñ, ndax yi bakkan yi miin nga war leen caa jëlee ñu dem ci yi nga xamante ne ni mooy li neex borom bi subhanahu wa taala, te seytaane moom bëgg ko, neexul seytaane te mënta yomb. Bu ko defee nag jaam bi yuy ñeent moom foog mu assumé ko, doog a mën a nekk koo xamante ne nii nag fas-fasam dana baax, commencé nag di dugal ay kennal Yàlla ci biir jëfam ak i waxam. Aha, moo tax borom bi subhanahu wa taala boo xoolee daf ñuy wax ci alquran ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduun, binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma man Yàlla. Mbokki jullit yi, su boobaa nag nan nga koy jaamoo? Kon yii ñeent ñu waxoon ci biir faw mu ñëw daje si yow, nga doog a nekk ku mun a jaamu borom bi subhanahu wa taala, pour jaamu ga nekk lu borom bi subhanahu wa taala di gërëm. Moo tax ci muñ googu nga xam ne ñu ngi ko doon wax, muy tomb bi nga xam ne mooy ñeenteel bi, borom xam-xam bu mag bii di imam Ash-Shafi'i day wax ne su borom bi subhanahu wa taala wàcce wutoon lu dul saar wii di wal asri rek, dana nekk loo xam ne dafay doy jaam ñi, ndax lii nga xam ne làmboo na ko si masala yi nga xam ne ni seex bi mu ngi koy leeral si ñeenti masail yi nga xam ne ni moom lañ doon wax léegi, bi ci jiitu di xam-xam, waaye itam xam sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye itam xam diinay islam te mu tegee ci adilla, ba pare fas ko yéene jëfee, fas ko yéene nag woote ci, waaye nag fas yéene di muñ li nga xam ne da nga ko ciy toggoo ci ay lor. Moo tax mu wax ne saar woowu bu fekkoon ne borom bi subhanahu wa taala moom rek la wàcce sax doy na jaam ñi, ndax mu ngi wax ne wal ASR, waat naa ci jamono ne doomu aadama yépp la fi xusri, ñu ngi ci pertaange. Wal ASR innal insana la fi xusr. Ba mu paree nag mel ni dañ koy wax ne waaw, loolu moom su boobaa nan la doomu aadama yi di def jaam ñi? Ba mu paree nag mu dugal ab seete waxu borom bi subhanahu wa taala. Mbokk yi, noonu la, dafa nekk loo xam ne nii kéemaan la ci jaam bi koy déglu te xam ko. Bi mu paree mu def seetee ga mu ne illa alladina amanu, ba mu des way gëm ñi Yàlla, nga xam ne dañu gëm Yàlla. Gis nga kon al iman, kalimatu iman ñëw na. Waaye nag wa amilu saalihaati, te ñuy jëf ay jëf yu baax, tey jëf ay jëf yu baax, waaye duñ ca yem, watawaasaw, ñuy dénkante bil xaq, ci dëgg. Gis nga kon atawaasi bil xaq ñëwaat na, dénkante dëgg. Mu ne watawaasaw bis sabri, waaye itam duñ ca yem, dañuy dénkante muñ. Gis nga dénkante dëgg, Da ngay nekk ku gëm borom bi subhanahu wa taala tey jëf-jëf yu sell yu baax yu sell yu baax, waaye nag di dénkante dëgg, di dénkante ci muñ, di muñalante. Moo tax mu ne su borom bi subhanahu wa taala wàcce woon saar wii rek dana doy jaam ñi, waaye dégginam la waxee foofu, wala boog ci ab déggin lay laaj. Waaye xam nga ne alquran li tax borom bi subhanahu wa taala wàcce ko ci kaw ba ci suuf, bu ci nekk am lu muy leeral ci jaam ñi ci digal ak tere. Dégginam ci saar wi moo rëy rek, diis lool. Moo tax mu nekk loo xam ne nii waxee na ko noonu moom borom bi subhanahu wa taala. Mbokki jullit yi nag, islam nag buñ ko waxee moom mooy sàkkoo jébbalul borom bi subhanahu wa taala ci kennal ko, ci kennal ko ci lan? Ci topp ga. Waaye it nag doo yem ci kennal ko ci topp ga, waaye da ngay dëñ ci bokkaale gi ba mat ba set wecc. Waaye it nag dëñ ci ñuy bokkaalekat yi, bi maanaam ñuy def bokkaale yi, doo ca yem di leen ca jéem a jëlee sax, di leen woo ñoom ci jëlee gën ko jógee, ñoom ñu ñëw fekk si la ci li ngay dund noonu ci tawhid bi ngay kennalee borom bi subhanahu wa taala. Waaye it nag ñu dëñ ca bokkaale yooyu ñu nekk di kennal borom bi subhanahu wa taala. Lii ci gàttal moom mooy taarif bi nga xam ne nii moom mooy xamle lislaam, moom islam. Mu ne islam nag buñ ko waxee, wala boo ne nit ki jébbalu na, buñ ko waxee saas bi nga xam ne moom la làmboo mooy da ngay nekk koo xam ne da ngay jébbalul borom bi subhanahu wa taala ci kennal ko, waaye itam summee ko ci bokkaale ko ba set. Da ngay jaamu bi maanaam képp koo xam ne nii du Yàlla rek da nga ko fi bàyyi te jaamu borom bi subhanahu wa taala kese. Moo tax da ngay def wal ixlaasu al ibadatu lahu duna siwaahu, da ngay sellal sag njaamu ku dul borom bi subhanahu wa taala, da nga koy tegee de côté nele ci say wax ak jëf, nga topp borom bi subhanahu wa taala moom kese nag. Ndax kat ki nga xam ne moo bañ a def lii, bañ a womatul borom bi subhanahu wa taala moom dong, kooku day dañ koy wax ne foofu musrik. Képp koo xam ne nag jébbalul na borom bi subhanahu wa taala moom dong, kooku mooy ki nga xam ne mooy kennal borom bi subhanahu wa taala. Moo tax borom bi subhanahu wa taala wax ne sàkko jébbalul ko moom borom boobu subhanahu wa taala ci kennal ko. Kennal nag buñ ko waxee maanaam say wax ak say jëf Yàlla rek lañ cay yëkk, moom lañ cay gis. Moo tax ci alquran daf ñuy wax ne wa maa umiru, digalee fu ma leen, waaw ga waaw jamu la, ñépp la dugal, illa li yaabudullaha, lu dul ñu jaamu borom bi subhanahu, illa li yaabuduhu ilahan, lu dul ñu jaamu ko moom Yàlla muy kenn, waahidan di kenn ci nguuram bi, illa li yaabuduhu ilahan, lu dul ñu jaamu ko moom muy Yàlla, waahidan di kenn. Laa ilaha, amut kenn ku nekk Yàlla, illa huwa, ku dul moom mi nga xam ne moo sàkk lépp. Waaye nag subhanahu, sell ñeel na ko ëpp liñ koy bokkaaleet, wulis lañ koy bokkaaleet, amma yusrikuun. Beneen aaya ñëwaat ci suuratul bayina ne wa maa umiru, digaleefu ma leen, illa li yaabudullaha, lu dul ngeen di jaamu borom bi subhanahu wa taala, waaye du ngeen tee muxlisiina, mbir moom ngeen di aji sellal bi, maanaam ngeen di sellal ci seeni jaamu wax ak jëf. Ndax kat lahu diine, moom dong la diine ñeel. Wax nañ ci ginnaaw ne diine, bépp diine bu nit ki jël di ko diine woo naan da koy jaamu borom bi subhanahu wa taala bu dul islam, booba diine duñ ko ko nangul. Te bu dikkee wuy si borom bi subhanahu wa taala ëllëg ci yawmal xiyaam day bokk ci way perte yi. Noonu la ko waxee ci aaya boobu, wa man yabtaghi ghayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin. Kon nag day baax nit ki buy jaamu borom bi subhanahu wa taala ci waxe ki jëf lu mu ci mën a doon mu koy sellal, ndax kat diine moom dong la ñeel, ñeelul Samba ñeelul Demba. Xunafaa, nga topp yoon wu ni coow wu di siraatul mustaqim. Bi loolu amee nag ba pare ci kennal ko wax ak jëf, nga nekk koo xam ne da ngay taxawee say waxtu julli, wa yuqiimu salaat, waaye doo ca yem. Soo nekkee kuy dund ci kaw suuf ba borom bi subhanahu wa taala wërsëgalee lu war a génn ci azaka ci alal, nga génne ko, wa yutu zakat.
Nee na wa dalika diinul qayima, loolu de mooy diine ji nga xam ne diine ju jub xoccu la, mooy diine ju ne coow jëm ci borom bi subhanahu wa taala. Aha, mbokk yi, nit ki nag pour mu nekk koo xamante ne nii day kennal borom bi subhanahu wa taala, faw bu bëggee wax mu xool ne aaya alquran sangam kat nee na borom bi soo ko bokkaalee dana la duma, maadaama jéggulu woo ko tuub ko ba jógee ca dana la duma, te sax soo fi dundee ba jógee ca loolu ku sax safara nga. Mbokki jullit yi, loolu jar na bàyyi xel. Dund ci kaw suuf sa dund jaxasoo nga nekk yaminan simalan, tey yaa ngi ci mbaax, suba yaa ngi ci safaan, di bokkaale borom bi subhanahu wa taala, jàpp ne yaa ngi am dara fekk xamuloo ko ba sa dee jeex, wala iyaazu billah nga dem wuy ji ko mu fay la la nga doon jëf, nga fekk ne yow yaa ngi nekkoon ci yoon ba, fekk yow sori woon nga yoon ba. Lu jar a bàyyi xel la ci bi nga xam ne sa dund jeexagul wéyagul, nga jéem a xami alquraanu borom bi subhanahu wa taala pour mun ko kennal ci sa njaamu. Waxoon nañ ne nit ki su fekkee ne dafay sàkkoo jébbalul borom bi subhanahu wa taala, ki nga xamante ne nii nangu ko jébbalul, kooku day ab rëy ab kuy réeréelu la. Fa man lam yastaslim lillahi fa huwa mustakbir, kooku kuy réeréelu la. Waaye ki nga xamante ne dafa jébbalul borom bi subhanahu wa taala waaye yamu ca mu ca boole leneen, kooku nag mooy bokkaalekat bi. Bu ñu waxee bokkaale bi maanaam njaxas sa dund, yaa ngi koy jox Samba, yaa ngi koy jox Demba, yaa ngi koy jox jinne sangam, yaa ngi koy jox xur sangam, ila axiri. Mu ne nag ki nga xamante ne nii dafa jébbalul boromam subhanahu wa taala moom dong, kooku rek mooy ki nga xam ne ne wéetal borom bi subhanahu wa taala. Kon nañuy bàyyi xel mbokki jullit yi suñu digganteeg suñu borom. Borom bi subhanahu wa taala daf ñu bind wàcce ñu ci kaw suuf pour ñu jaamu ko, kennal ko ci njaamu gi. Kenn ku ne si ñun na ci def yitte te bàyyi ko xel balaa bés di ñëw muy rëccu rëccu goo xamante ne nii dana fekk rëccu weesu. Ñu ngi taxawandi foofu di ñaan borom bi subhanahu wa taala def ñu dëgg-dëgg jullit te xamloo ñu luy tawxiid, waaye it may ñu kattanu mun a topp tawxiid boobu nga xamante ne nii mooy lim bëgg si ñun. Lu ko yomb la, yal nañu ko defal. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.